Ñii ñëpp mënoon nañ dem toog seen fan zone bañ a sonn, mais malgré que amuñu ticket, ils ont décidé de venir galvaniser li nga xamante ne nii mooy les Lions.
Xam nga loolu lépp lu ko waral? Gagné.
Gagné.
Bu njëkk Sénégalais meluñu woon nii ci football. Amuñu woon fibre patriotique bi. Mais actuellement booy commencé di gagné, sa équipe di monter en puissance. Ah, say supporters dañuy gën a collé, dañuy gën a attaché wu ci équipe bi.
Non, bien sûr.
Waaw, te loolu dañuy ñaan Yàlla. Même presse bi, gis nga presse bi actuellement, yow amagoo accès ci biir stade bi, dañoo tëj stade bi.
Non, ñoom ñoo ko tey. Li ñuy def nii yëpp ñoo ko tey. Bëgguñu Sénégalais jiitu leen ci dara. Parce que ñun ñii sax wóoluwuñ ñu. Dañuy jàpp ne ñun mun nañ ñëw indaale dara dugal ko ci stade bi.
Démb la preuve, démb ñun ba ñuy ñëw pour dugg ci biir pour visiter li nga xamante ni moom mooy stade bi, pour profiter pour defaale benn reportage, dañoo tere nañu doon dugg ci biir stade bi.
Non, ñoom ñoo ko tey.
Parce que ñoo ngi xel ñaar.
Duñ la ko may. Ñoom wóoluwuñ ñu. Déjà équipe bu la ragalee rek da lay sóor. Te ñoom ñemewuñu Sénégalais yi, moo tax actuellement c'est très normal ñoom ñu sóor ñu. Ñoom ñoo organisé. Ils vont tout faire pour prendre les devants. Du ñu nangu dara loo xamante ni Sénégalais yi dañuy jël les devants. Moo waral gis nga lépp lu ñuy def avant ñoom ñu koy, ñun ñu koy def, ñoom ñoo siy jiitu.
Ñoo ci jiitu.
Ñoom ñoo siy jiitu. Tey jii de, balaa benn journaliste sénégalais di dugg ci stade bi, ñoom journaliste marocain yi dañuy def priorité. Loolu day wane ne ñoom final bi ñoom seen bopp rek lañ jiital. Voilà moo, mais ñun nag ñun ñooy adapté wu.
Ñun dañoo war a adapté, focus.
Ñooy adapté wu, xam ne terrain bi du ñun, du ñoom. C'est les lions contre d'autres lions.
Pape Thiaw wax na ko, c'est 11 contre 11.
11 hommes contre 11 moom et man j'ai entièrement
Les lions de la Teranga contre les lions de l'Atlas. Te incha Allah les lions de la Teranga, incha Allah dinañ jël ndam si ñi nga xamante ni mooy les lions de l'Atlas.
Non, loolu jarul sax wax. Loolu lu leer la. Incha Allah gars yi dañuy xaar suba aéroport Léopold Sédar Senghor. Coupe bi incha Allah day métti, day yàgg, mais Sénégal lay fanaan bu subaa. Tey hôtelu Lions yi la coupe bi di fanaan. Sadio Mané da koy teg ci boppu lalam, ah, njëgënaayoo ko. Loolu maa leen ko wax.
Loolu la bëgg de.
Da koy njëgënaayoo.
Sadio loolu la bëgg. Te Boo ko gisee rek nga xam ne kan bi da ko dafa jël def ko moomeel boppam.
bii mooy dernier match am. Non, Déggoo mën leen, bii mooy sama dernier match.
kan bi kanam la.
Te loolu.
Mais nag dem Pape Thiaw wax na lu am solo ah.
Non, Sadio stratégie la, mun na bañ a bàyyi, mais bu ko waxee c'est pour joueurs yi gën a rey seen bopp ne comme bii mooy match Sadio Mané, on va tout faire pour Sadio Mané terminer en beauté. Stratégie la.
No, stratégie la.
Voilà, Messi defoon na ko, Messi defoon na ko.
Defoon na ko.
Defoon na ko ne coupe du monde bi su ma ko jëlee mooy nekk sama dernière coupe du monde. L'Argentine, les joueurs ont tout fait que Messi remporte coupe du monde bi. Lii nag c'est Pape Sadio Mané bu bàyyee ba dem ba final wax ko. Ça veut dire que dafa bëgg final bi gën a am suspense.
Am na bëgg na am.
Bëgg na joueurs yi gën a rayante ne lii dernier match Sadio la, on doit lui rendre un grand hommage. Il doit sortir par la grande porte. On va tout faire ba Sadio ñegenaayo li nga xamante ni mooy coupe bi. Te gëm naa ne tey hôtelu Sadio Mané, Sadio Mané ak coupe bi ñooy fanaan ci kaw lalam.
Incha Allahu rabi, on espère ça, on espère Sadio Mané incha Allah mu yóbbu li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique bi. Actuellement le peuple sénégalais, ils sont impatients, ñëpp a ngi xaar li nga xamante ni moom mooy le coup d'envoi de la 35e édition de la Coupe d'Afrique des Nations bi war a dox ci diggante Sénégal ak Maroc. Ndeysaan, gis nga dàq nañ supporters yi, mais teewul supporters yi ñoo ngi ci ginnaaw.
Non, bu ñu bàyyi fu ñu leen mënti yóbbu rek, bu ñu Bàyyi ak fu ñu leen mënti yóbbu rek, ñoom bu ñu bàyyi.
ba léegi.
Parce que ils sont là pour supporter. Tant que bisu joueurs yi ñëwul ba dugg, ñoom bu ñu bàyyi. Nañu xeex ba li nga xamante ni mooy seen ak ak yelloo ñu jox leen ko.
Kala nax.
Ne.
Sama baat bi.
Non. Actuellement supporters sénégalais yi ñoo nekk noonu. Actuellement gars yi ñoo leen di dàq. Ma léegi ba léegi gars yi bàyyiwuñ nag.
Non, instant yii dañu leen bëgg a génnee stade.
Ba léegi est-ce que xam nga ni lii dafa gën a motiver ñi nga xamante ni mooy supporters yi?
Non, waaw, parce que.
Sénégalais daa bëgg koy buntu xatal.
Non, gis nga lii nii. Lions yi bu ñu ko gisee sax dañuy gën a fas jom. Dañuy xam ne seen supporter dese la tuñ leen dara. Ku gis li xew tey xam ne supporter sénégalais dese la tuñu dara dara li nga xamante ne ni mooy marocain yi. Mooy seen dëkk.
Ku gis Sénégalais yi nu ñu def tey, teel a yeewu 10 heures mu fekk leen ci stade bi, match boo xam ne final la, ñu waroon ñu bàyyi ba 16 heures ñëw, ñu ñëw fi 10 heures malgré que amuñu billet, mais ñu teel a ñëw, ñii takk seen i drapeau, ñii sol seen i maillot, ñii sol seen i dossard, ku nekk sol loo xamante da lay wane ni yow nga dégager sa fibre patriotique, nga dégager sa fierté sénégalaise. Day wane ni supporter desee tuñu dara li nga xamante ni ñooy joueurs yi. Léegi nag joueurs yi ñoo ñu desel, ñoom li ñu desel mooy coupe bi, mais ñun supporter yi gàcce ngaalaama, lu ñu waroon def def nañ ko. Balaa nga doon xam loolu, gars yi ubbi woon stade bi ne gratuit la.
Oh, loolu.
Balaa Marocain yi du ko feesal, ñun ñu feesal ko.
Sénégalais yi feesal ko.
Lu leer laa la wax.
Pratiquement ñaata Sénégalais démb ñoom ñoo jugee ñoo Sénégal pour ñëw soutenir équipe bi?
Vol amul depuis barki démb.
Mais xoolal, xoolal.
Depuis barki démb vol amatul.
Économiquement, gis nga Coupe d'Afrique.
Gars yi, ils sont obligés ñu jaar Gambie pour ñëw, pour wane ne la Sénégalais yi nu ñu bëggee football, nu ñu passionné wee ak li nga xamante ni mooy CAN bi, fi nga xamante ni fa lañ ko teg, parce que dañu xam ni c'est le moment. Gis nga, équipe day toll ci ay moment yoo xamante ni moment forum la. Ñun dañu toll ci période boobu boo xam ne Sénégal dafa nekk ci ay moment forum. Gis nga, depuis 2015 l'équipe nationale dafa nekk ci ay moment forum, dafa nekk ci ay bidéom.
Bidéom.
Moo tax ci bidéo yooyu ñu nekk, dañu war a jël le maximum de trophées.
Il faut
Parce que da ngay jékki-jékki beneen pays Afrique mooy nekkaat ci ay moment forum. On a une génération boo xamante am na ñoo xam ne ñu ngi waaj a nekk ci fin de cycle, ñu si mel ni ñoom Sadio Mané, ñu si mel ni ñoom Kalidou Koulibaly, ñu si mel ni ñoom Gana Gueye, ñu si mel ni ñoom Edouard Mendy. Kon moment boobu dañu war a profiter le maximum de trophées, parce que moment boobu du éternel, day jékki-jékki jeex.
Football moom cycle la rek.
Football cycle la. Égypte teg na fi trois CAN. Ana Égypte léegi? Mohamed Salah, depuis mu ñëwee Égypte ba léegi munul jël trophée. Xoolal moo avant Mohamed Salah di ñëw Égypte, 2006, 2008, 2010, trois finales la teg la, jël trois coupes. Dafa nekkoon ci ay bidéom, nekk ci ay étoile am. Ñun nag Yàlla defal na instant Afrique ñun ñoo nekk sur le toit de l'Afrique. Boo demee ba Marocain, ñoom seen jëmm bopp, seen entraîneur di jël Sénégal référence, naan ñun ñu waxuñu finale yi, mais dañu bëgg a def comme Sénégal li muy def. Parce que Sénégal à 4 4, elle est allée en trois finales. Kon finale bi ñun ñu jël ko ñàkk ko jël yëpp garaawul. Xam nga lan moo garaaw?
Non, dañ ko war a jël sax.
Non, ñoom laa wax, ñoom ñoo wax loolu. Seen entraîneur si boppam moo ko wax, moo ne ñoom final bi ñu jël ko ñàkk ko jël yëpp garaawul. Waruñu toll ci dañu war a jël final bi par force, war a toogaat benn 20 ans di galère wala benn 50 ans di galère, mais dañu war a jéem a roy Sénégal, def li muy def, fexe ba chaque compétition ñu ñëw dem final. Bu demee final, bu ñu yàggee dem, par force dañuy jël di jëlaat di jëlaat di jëlaat. Kon boog seen entraîneur bu demee ba jël Sénégal comme pays modèle, da ngay wax ne Sénégal fu mu toll. Léegi nag ñun fu ñu toll nii, jël benn coupe dafa tuuti. Sénégal fu mu toll nii, def nañ trois finales, bii mooy nekk suñu trois quatrième finale. Dañu war a jël au moins deux, perte deux. Comprendre nga? Dem nañ quatre finales en tout, dañu war a jël deux, perte deux. Bi mooy suñu quatrième finale de toute compétition confondue. 2002 lañ njëkk a dem finale, perte ko. 2010, 2019 finale, perte ko, perte ñaar.
Perte ñaar.
Dem 2024 ñu jël. 2026 demal finale, dañuy jëlaat ñaar.
Dañuy jëlaat ñaar.
Dañuy jëlaat ñaar, muy perte ñaar, jël ñaar, nga équilibré am 50-50.
Jël final, jël mondial.
Non, loolu yëpp mën na ne.
Jël final, jël mondial.
CAN bi nañ ko jël ba pare.
C'est possible, c'est possible, am nañ potentiel bi. Actuellement gis nga les supporters sénégalais sont en colère.
Mais baax na instant yi comme génnuñu stade bi rek.
Exprimer li nga xamante ni moom mooy seen mécontentement.
Comme instant yi nii.
Dégg nga, dégg nga.
Waaw, réaction, ñëwal, ñëwal.
Soxna si, nga ni.
Consulat liggéeyuñ.
La moo nekk ni consulat liggéeyul?
Gisuñu dara. Joxuñu billet, joxuñu dara, joxuñu bis, joxuñu dara. Ñun ñoo ko wax.
Mais yónnee suñu xaalis, mais mënuñoo gis bee, c'est pas normal. Nañu ñun daal li ñuy soxla mooy ndam li rek, na ndam li ñëw incha Allah. Après 20 heures moom lépp dina leer incha Allah. Sénégal rek.
Parce que li mu wax ni dëgg la. Ñun boo xoolee ñun lenn lépp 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 loo xam ne ñun dañoo par propre moyen ñu ñëw fi. Ñun may ñu dara gratuit, lépp dañ kaa jënd. Consulat bi ñun gisuñu benn liggéeyam fii nii, parce que ñun da nga yor sa xaalis sax mais doo mën a gis billet. Ba pare police marocain yi dañuy dàq gauche à droite. Xanaa ñun am nañ droit taxaw xaar suñuy joueur ba suñuy joueur ñun ñu tàcc leen doog a dem doog a dugg. Xanaa droit boobu war nañ ko mën a am, mais may.
Cher na.
Waaw, naaw am jàmm, sant ni alhamdulilah, alhamdulilah.
Policier duñu bëgg actuellement.
Non, policier ñun moom xamuñ la ñu bëgg quoi, parce que ñun dañooy ñëw, dañoo jógee Casa ñëw Rabat, Taza fii bëgg a supporter Sénégal, mais mënuñu xam, mënuñu dugg, bëgg a jënd billet mënuñu dugg, te amuñu, mënuñu am billet. Loolu métti nañu trop, mais dañoo ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ndam, Sénégal jël coupe bi yóbbu ko Sénégal incha Allah. Yàlla dina ko def, Yàlla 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 dina ko def. Ñoom jël leen billet yi, mais ñun dañuy jël coupe bi incha Allah, coupe bi dina dem Sénégal. Merci, jaajëf.
Noo gisee match tey?
Non, match bi moom, match bi day metti, match bi day metti, mais gëm naa ne Sénégal day gagné.
Actuellement ñun ñoo ngi focus ci billet yi ba fàtte match bi.
Non, waaw, lu tamit dëgg la, mais ñun supporter xam nga dañoo bëgg ni balaa ñuy focus ci match bi dañoo am billet yi ba dugg si bi match bi ba dugg ñu mun a focus si bi billet yi. Mais nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla may Sénégal ndam si kaw Maroc incha Allahu rabbi, dañuy yóbbu tam ndam incha Allah.
Pronostic ci match tey bi.
Ah.
Lu sa pronostic ci match?
Non, 2-0.
Kuy dugal?
Non, Sadio Mané ak Ibrahima Ndiaye. Ibrahima Mbaye, incha Allah. Sadio Mané, Ibrahima Mbaye muy dugal. Non, 2-0.
Man 2-1 laa gis.
Ah, kuy dugal?
Man non, xamuñu kuy dugal nag, waaye man 2-1 laa gis. Waaw, 2-1 Maroc. Sénégal ñooy am 2, ah, Maroc am 1. Loolu laa gis man.
Ñoom léegi ah nañ jël billet, ñu jël coupe bi yóbbu. Boobu laa may 2-1 la, incha Allah.
Jaar.
Ay déet, bàyyi noonu rek.
Match bi ma ngi ciy xaar sama frère Iliman Ndiaye mu dugal benn bit, sama frère la.
Sa frère lu leen bokk?
Iliman Ndiaye, maamam ak sama maam, maanaam ñoo bokk ndey ak baay. Man maa jógee Thiès ñëw fii dëkk bi di liggéey. Waaw, donc Iliman Ndiaye.
Lamine Ndiaye.
Kasi Lamine Ndiaye mi théâtre. Lamine Ndiaye, ah bon, peut-être on est de famille parce que moom, voilà, moom sant Ndiaye, ma sant Ndiaye, on est des frères. Waaw, ma li wér te wér daal mooy Iliman Ndiaye daal maa ngi koy xaar mu dugal, incha Allah rabbi, te gëm, waaw, te gëm naa ne dina dugal. Waaw, jaajëf waay.
Ziar na.
Ma la ziar.
Jàmm.
Jàmm.
Coono yi.
Coono yaa ñu ngi fii rek. Coono bu métti.
Nu mu demee noonu tey?
Ah, sa waay joxal kii kay garaaw quoi.
Alors grand Arona, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox seen wàccuwaay, di la dalal suñu site d'information Sénégal.
Maa ngi leen di fay, am mbégte delluwaat ci seen micro di waxtaan ak Sénégalais yi.
Alors nga gisee final bi dox ci diggante Sénégal ak Maroc bi nga xamante ne actuellement ça suscite beaucoup.